Asalaamaaleykum mbokk internet bu Guédiawaye Info TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Tey ñi ngi déplacé wu ñëw Pikine chercher un champion boo xamante ne mën naan kenn doot ko présenté ci làmb, ndax bi mu duggee ci làmb def na ay débuts yu prometteur, daan fi ay champion bokk ñi nga xam te ñu ngi leen doon séntu fu sori ci làmb, ndax bu ñuy lim tamit ñi nga xam te ne ñoo ko dàq jógee ci làmb ji dañuy néew trop. Mu nekk Mame Balla No Recul. Tolloon ay jamono mu daal di exilé wu dem fi nga xamante ne mooy Angleterre, def ak diir daal di dellu si. Tey loolu waral ñu seet si ko, waxtaan ak moom lan moo waraloon voyage boobu, lan moo nekk objectif bi, li nga xamante ne aussi doon na ko dundee foofu ci Angleterre, retour am Sénégal lan moo ko également, digganteem ak làmb dafay dëgmal li nga xamante ne mooy raccroché wala ba léegi dafa nekk en activité. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a topp si waxtaan bi. Champion, ñu ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay, di la fay bu baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seen site bi. Waa di ziar suma gars yi nga xamante ne laa nekkal nii, Loso, Zos, Moussa, Mor Lo ak sama boy. Maa ngi leen di ziar, leen màggal bu baax a baax. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan site bi, maa ngi lay bëgg di la màggal bu baax a baax.
Alors mbër, comme ni ma ko waxee rek, nga nekkoon Angleterre def ay année, dellu fii Sénégal, ñu bëri doon posé Mame Balla dafa bàyyi làmb wala bàyyiwul làmb. Tey Association nationale des lutteurs du Sénégal woote li nga xamante ne mooy point de presse, nga daal ciy teew, mu doon présence boo xamante ne mën naa ni geste bu
Waaw, bala ñuy continuer, maa ngi tuub bu baax. Fi ma war a njëkkee sax mooy Père Balla bi nga xamante ni moom moo gaañu, waaye sama ginnaaw la gaañu boobu. Maa ngi koy jaale képp koo xamante ni doomam nga ak Youssou ko monsieur Anne. Ma leen wax sigil ndigaale ak père ak Balla Gaye, ma leen ko wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, taxale ko àjjana. Waaw, fa la ma nekkoon moom, dama fa demoon rek pour benn temps bu ndaw. Maa ngi nuyu ñu ma fa nekkuloon ñëpp ak sama soxna, maa ngi koy ziar bu baax, di ko màggal, ak ki nga xamante ni mooy Yaama, voilà, ak Ablaye Naam, nee na ma mooy loolu quoi, maa ngi koy ziar, voilà, ak ki nga xamante ni mooy Ana ak Souleymane jëkkëram, maa ngi koy ziar, ak As ñoo fa nekkuloon ñëpp, ak tonton ak tan Khady Fall ak ñëpp, maa ngi leen di ziar, leen màggal bu baax a baax. Waaw, daanaka làmb moom moo doxee noonu pour l'instant. Waaw, ni mu doxee mooy boo xoolee sax muy ci journaliste bi, muy ci promoteur bi, daanaka ci ñëpp la taxawee. Voilà, léegi nag bu fekkee da ngaa nekk ndaw, am benn position boo xam ne da nga ko taxawee ci sa dimension, sa famille, kon dafay jar après yow doo toog benn place nga xaar rek teg sa benn ci benn bët ci benn làmb bi noonu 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 noonu. Voilà, léegi nag après ci diggante boobu, après ci laa génn, ma voyage yi, ma dem toog foofu benn temps bu ndaw. Temps bu ma toog yàggul, yàgg na, waaye ci diggante boobu ak léegi gisuma tamit làmb ji def benn jéego boo ci 2 ans rek. Waaw, ci 2 ans, ci 2 ans yi gisoo làmb def benn kii boo xamante ni yow dal na sama xel ba léegi. Muy ci journaliste bi sax xam na ni dalul, lii dalul xel. Ba tax na moo tax gars yi woote ba ñu woote nag, man xam naa ni daanaka fi mu toll nii làmb moo nekk suma yaram, te bu dul man sax damay xool après sama rakk yi nga xamante ni ñoo nekk suma wet. Voilà, ay Loso, ñoom Mame Balla Junior ak ñoom Trompeur, samay rakk lañ, daanaka maa tax ñu bëgg làmb. Kon loolu bu ci amee rek, après man war naa taxaw yeneen jéego yoo xamante ni fi mu toll nii man, voilà, ñëw taxaw présenté sama bopp, wan ne ñoom ñoo présenté wu quoi, affaire yooyu quoi, pour tamit ak sama yeneen rakk yoo xamante ni si ñoo xamante dañoo bëgg làmb quoi.
Actuellement lamb, bien avant Covid 19 bi mu nekk ci crise comme ni nga ko waxee. Depuis 2012 lamb dafa commencé di chuter, di wàcc. Boo doon joxe proposition comme sortie de crise, la mooy sa xalaat?
Waaw, crise bi man damay jàpp ni carrément tey jii fi mu toll nii, man jàpp naa ne nguur gi moo ci war a jàpp première. Nu mu ci war a jàpp première, sama xel mu gàtt laay waxee quoi. Voilà, comme que gars yi ñoom chaque instant li ñuy jooy mooy sponsor bu dul jeex, sponsor, sponsor. Voilà, ñun politique guñ nag, waaye l'essentiel lu ñu gëm mooy ni que ñun làmb lañ bëgg, te képp koo xamante ni politicien nga, bu fekkee ne affaire yi taxaw na ci sa côté, affaire yi coow bu commencé ci mbër yi ngay dem pour affaire yi jéem a yëg jug ci kaw affaire yooyu quoi. Voilà, ma jàppoon ni carrément tey ñi nga xamante ni ñooy nguur gi, ñoom ñoo war a jàppale làmb. Jàppale làmb nekkul arène bi dong. Man ba arène bi ñëwee suñu buntu kër moo ngi ni tout pare, damay dox egg ci arène bi. Waaye dama xam ne arène bi ñëw na, waaye ci kaw dimension ñi nga xamante ni mooy promoteur yi, ni ñu doon doxalee seen i dimension, ni ñuy fayee mbër yeeg noonu, man gis naa ne lii bu continuer tuuti làmb day gën a sooxe. Après ci kaw noonu moo tax après ma jéem a xool leneen quoi. Waaye tamit nguur gi war na jàppale askan bi bu baax a baax a baax ci dimension wu làmb bi, nekkul arène donc quoi, ci sponsor yi mën a jàppale promoteurs yi quoi, ndax promoteurs yi tamit mën a tëgg, ndax da ngay gis promoteur boo xamante ni day tëgg di dugal xaalisam, waaye li muy dugal xaalisam xam na li muy dugal xaalis ni business la koy def rek pour jéem xool lu mu ci dàq, waaye defu ci dara ngir moom am ci dara wala mu def ko ngir am tur. Ñu ci bëri loolu moo leen bàyyi ci làmb.
Nga wax ko léegi, nga demoon ba commencé am benn désespoir. Yaakaar ci làmb taxoon nga dem kam te mooy Angleterre. La vie de Mame Balla en Angleterre, naka nga doon dundee ak ci lan nga doon yëngu?
Waaw, ba ma fa demee tamit damaa ngi doon dund beneen dund boo xamante ni tamit mun na mun bañ a bokk ak fii dund bi, waaye daanaka benn la, benn du benn daal. Voilà, ndax ba nga demee foofu l'essentiel bi mooy ni que ni nga fa doon mel comme fii nii, kurti kurti beeg yooyu mun na bañ a demee noonu. Voilà, waaye teewul maa ngi doon entraînement boole ko sumay business. Business moom tënk na lépp quoi. Waaw, Sénégal lañ nekk, business moom tënk na lépp. Maa ngi woon samay business, maa ngi woon samay entraînement, di jéem a xool tamit nan laay def pan di progresser pour progresser wu lu bokkul ak làmb.
Ndax tamit maa ngi doon sport, beneen sport boo xamante ni bokkul ak làmb, maa ngi doon boxe ak yëpp, maa ngi ko doon def.
Nga dem tamit daal di jëlee foofu soxna. Mu xaw si temps bi bëri dafa doon na comme débutoon wala dafa ñëw hasardement?
Non, soxna takkoon naa soxna man avant maa jógee fii. Waaw, takkoon naa soxna bu yàgg avant maa jógee fii, takk naa ko bu yàgg yàgg. Voilà, après damaa toog benn temps rek, ma ne xaar, après ma dem foofu noonu, comme que làmb ji taxaw na sooxe nii, te xam naa ne bu ñu continuer nii après mooy loolu, temps bi day jël temps, te mooy loolu daa ma ne xaaral ma dem. Su ma demee foofu noonu, temps bi may toog, bu fekkee ne làmb commencé na sajjiwaat normal nii rek, ma jël avance daal di ñëw. Maa ngi doon dégganteeg sama ménagère Pape Diagne ak suma entraîneur Abdou Ndiaye ak yëpp, maa ngi doon dégganteeg ñoom di xool ban anam laay teg pour mën a jël combat quoi. Waaye après ma xamee ni carrément affaire yi daa taxaw carrément, ci ma visé leneen foofu ba ci kanam tour affaire yooyu, mu daal di ñëwaat nii pour wan ni gars yi dem na ba gars yi ba benn instant dañ ne carrément kii bàyyi na, xam naa du ñëwaat ci làmb quoi. Voilà, léegi nag moo tax moo gënoon yokk promoteur sax boo ci waxal nii daan la ay ci ay wax nga koy teg rek. Léegi moo gën a yokk ma ne xaaral ma ñëw, su ma ñëwee après léegi man yow affaire yi xanaa dina changé, gars yi jox ma combat. Bu ñu ma joxul nag, waaw, bu fekkee joxewul, bu joxewul nag ma xool leen lu bokkul ak làmb.
Sa jaar-jaar école di Balla Gaye, parce que comme ni nga waxee sànq, moom moo la révélé. Tur bi sax bu ñu ko déggee au niveau de Guédiawaye, Pikine, école ba lañ la xam.
Dëggantaan.
Pratiquement am na sama benn xarit sax Marley, temps yii maa ngi jàng, dama doon soxla Mame Balla ba ñu déplacé ñëw di seetaan contact. Sa jaar-jaar foofu.
Waaw, sama jaar-jaar foofu nag bokk na lu joué sama carrière bu baax a baax, ndax damaan sax bu fekkee ni carrément, bu fekkee ni man yow nu mu sa combattant sax, man jàpp naa ni foofu noonu ñoo ma def combattant avant quoi. Waaw, ndax foofu noonu damaa ñëwoon am benn yàqin, am benn gëm-gëm, maa fa gënoon tuuti ci booy yi. Waaye boo nee Balla Gaye, boo tuddee beneen mbër dama ciy teg, ndax boobu noonu da nga naan Mame Balla ba école Balla Gaye. Ma amoon gëm-gëm bi, 5 heures, 4 heures fu mu jotee man décollé naa pour dem, balaa 5 heures fekk mu fekk ma foofu noonu. Ma naan diriger mag ñeeg xale yi, maa leen diriger, sama ginnaaw la daan topp ci daw beeg yëpp. Voilà, mu nekk lu ma gëmoon. Mu nekk tamit fi mu toll nii, Père Balla tamit nekkoon koo xamante ni mooy moom li mu xamoon ci entraînement kat, moom da daan carrément bëgguma kenn, bañuma kenn. Boo ko déggee mooy man ki entraînement laa gëm. Waaw, kuy entraînement wul nag affaire yooyu man gëwuma la quoi. Voilà, mu nekkoon pas bu baax nag foofu noonu. Suma jaar-jaar nekk loo xamante ni jeune suma carrière du bëri bëri, sama lépp daanaka fa laa ko defee quoi.
Nga doon ku ësoon trop ci bëree bi, surtout au niveau des contacts, parce que mbër dana ëpp gabarit trop, mais da nga koy egg sori ba daan.
Waaw, mooy entraînement yi rek, ndax yow mag ñi sax bu ñu daan toog ñoom di noppalu, boobu maa ngi dem suba gi entraînement, dem ci dini wala géej gi, su ngoonee après mu ñëwaat boole koog moom ci entraînement école ba. Waaye chaque jour maa ngi xool su ma contacté sax, bu ñu ma daanee ay combat yu bëri sax, après bu subaa maa ngi naan lan moo tax ma war a daanu daanu yi, xaaral ma kon waat nekkaat ci yeneen dimension yi tax fi mu toll nii ma war a mën a progresser. Sax mag ñi sax damaa leen tee di leen sonal, ndax boobu gëm-gëm la woon ci man quoi.
Comme ni nga ko waxee, nga nekkoon xale jamono yooyu, mais ñu bëri ñu doon ñëw école di seetaan si contact, mën naa ni moitié bi Yàlla ni andi.
Dëgg la.
Commencé woon dugg ci xolu doomu Géejawaay. Ñu adopté la, nga nekk doomu Géejawaay également. Moment bi ngay jógee foofu di ñëw Pikine, est-ce que yomboon décision bi?
Non, yombul. Boobu man mi damaa adapté wu woon foofu, dafa mel ni man fa laa dëkk. Ba tax na tey exemple bu fekkoon ni da nga dañoo jékki-jékki woon ñu ni am na kuy bugg a wor équipe bi, bu ñu duñ ma ci boole, dañ may jël na ma carrément toogeel nii, jàpp naa ne ñee la wala ñee, ndax boobu noonu man maa nekkoon, bokkoon naa ci. Bu fekkoon ne man Géejawaay laa dëkk, jàpp naa ne bokkuma ci programme kuy génn Géejawaay quoi, ndax boobu bëgg naa ko, man maa njëkk a bëgg loolu. Teg ci tamit ñi nga xamante ne dañ may seetaan si bëgg loolu. Voilà, ba tax na man su ma ñëwul sax, am na ñoo xam ne dañ may woo téléphone, lu tax entraînement si woo tey quoi. Ma dem ba ma adapté wu ci loolu quoi. Voilà, loolu moom après sama déplacement yombul, nekkoon na loolu lu jafe, lu métti ci man. Ba tax na affaire yooyu dañoo toogoon benn jour ñu ñuy seetaan benn combat Ama Baldé Gouye Gui. Xam nga benn saa nga jóge écurie, nga nekk ci benn écurie fi nga xamante ni fi nga dëkk, affaire yooyu ñoom représenté woon, ñoom gëmuñu loolu quoi. Ñoom dañoo gëm fi nga nekk ngay bëggee foofu di ko doxal. Léegi maa ngi fee nag, affaire yooyu teewul su ma entraînement fa lay entraînement, moom ñoom laay représenté tout le temps. Ñu toog di saan combat Ama Baldé Gouye, gars yi na yow da ngay caaxaan, xanaa gisoo Ama Baldé muy indi, ñëwal nga ñibbi si, gars yi jàppale la. Te ñi nekk fii ñëpp daanaka man la sum waaye ñooy ànd, te ñoom buñ demee fee dañuy werante, man yëguma loolu quoi. Noonu lañ ko jàppee ko noonu moom yàgg rek, man la sum waaye may mbalak na leen gaar carrément amul problème, léegi dinaa ñibbisi, jox leen ma 700 000. Léegi gars yi jekki-jekki nii rek daal di génn kër gi rek annoncé ko quoi, ku nekk naan carrément mbër neen day ñibbisi. Gars yi taxale ko, ku nekk demal tàmbalee ket, mu nekk benn coow bu am doole. Man leen ñëw ma ñu da ngay ñëw. Noonu ñu jékki-jékki ma dem ba xonet, xam ne xonet naa, gars yi jox ma 200 000, man la jox leen ma 200 wala 100 000 en attendant. Noonu ko jàpp ba xaalis mat.
Kon dañ laa foqati la.
Dañ ma foqati.
Woon diggante Géejawaay.
Xëccoo la woon. Gars yi fexe ba dugal ma xaalis, affaire yooyu ma tàmbalee encaissé nànk-nànk ba jaar fa jaar bàyyi daal di ñibbisi. Waaye ba ñibbisi nag lu garaaw garaaw.
Waaw, noo ko dundee bi ngay doo jël décision bi ñibbi si Pikine?
Nekk naa su ma nekk daanaka une semaine yoo xamante ne mag gars yi duñu wax, ndax boobu noonu dem nañ ba dominer ma quoi. Après man xam naa ni carrément ñibbisi rek moo fi sës. Voilà, après léegi yow damay dem sax après dem maaro nii day ak booy école yi, waaye ñoom dégg nañ annonce bi quoi. Waaye dañ ko doon xaar sama gémmiñ, waaye dama naan leen carrément ñoom aar leen ak yooyu, maa ngi leen di nuyu quoi. Man leen léegi dama leen a soxla, waaye dañoo dagg seen entraînement toppaat ma sama ginnaaw, dem ba sori toppaat ma.
Na ñun seen entraînement yàqu na, ndax xam nañ li ñuy doyee. Dañ doon xool ba xam carrément dañuy jox kaay loolu, dañuy jox annonce bu leer ak affaire yooyu quoi, voilà.
Am na solo.
Noonu.
Ko waxee nga nekk ndaanaanu làmb. Donc yaa Siteu ngeen génnandoo, bokk ngeen te espoir làmb ngeen doon. Mën naa ni pratiquement ñi fi dàq bëre ci nga bokk. Ñu doon seen dafa sori, mais carrière bi xaw a accusé benn retard, yoon bi xaw a yéex. Lan expliqué loolu?
Waaw, loolu lu koy indi, jàpp naa ne école Balla Gaye bu ma jaar tamit ci la bokk de, ndax diggante boobu da ngay xool ñii dañuy da ngay am fee tuuti tuuti fans ngay am ñu lay jàppale, fii nga am tuuti ñoo xamante dañ lay jàppale, muy sa gars yi ngay àndal doom. Te fee affaire yooyu ni ma gars yi doon jàppale ci dimension mbooloo demeewul woon noonu. Daanaka école su ma amee combat foofu, école Balla Gaye rek ñooy jug, ndax ñoo ma gëmoon. Waaye am na ñoo xam dañ maa bëgg, waaye teewul duñ jug, dañ daan toog affaire yooyu. Loolu bokkoon na lu ma handicapé suma carrière quoi. Nga xamante ni bu fekkoon débuté woon naa fii suma làmb ak gars yi buñ jugandoo woon noonu affaire yi ak débuté bi si fii Pikine fii ni, man gëm naa ne instant yi dépassé naa fii bu yàgg. Te làmb lan moo ko yor? Mbooloo la, mbooloo ko sa yor làmb, ndax qualité li nekk ci làmb man mën naa ko, mën naa bëre, mën naa xeex, mën naa gaynde laa ci sama bopp. Xaw ma nag li doomu aadama yi xalaat quoi, waaye man loolu man mën naa quoi. Man jàpp naa ne loolu nag bokk na lu ma tardé ci sama làmb bu baax a baax a baax, ak jàppale bi quoi.
Ak jàppale bi. Mel ni kon waa Pikine dañ doon jàpp ni comme nekku fi dañ koy seetaan.
Non, loolu moo am sax, comme nekk fi affaire yooyu bokkul suñu programme. Affaire yooyu am na ñoo xamante ne sax léegi ngay doo xam ni sax carrément yow ñi nga doon viser sax, léegi ngay xam ni carrément ñi ngay toogal ñii ñee lañ faral. Waaw, léegi ngay doo xam loolu quoi, ndax ba nga demee ba dugg seen biir affaire ci ngay doo xam ni carrément yow kon yow boo doon bëreeg mbëru Pikine sax am na muy dee gars yi ñaat la bu yàgg. Voilà, waaye teewul boobu noonu man xaw ma woon loolu. Man Géejawaay laa gëm, man lu ma gëm loolu la woon. Su ma gëmee ni Géejawaay la, Géejawaay la, bu ma gëmee ni Pikine la, Pikine la. Man du ma tricher quoi, voilà.
Ñu dégg la récemment tamit nga ni sa retour combat choc rek mooy tax nga bëree ko, mais dootoo bëre benn boy.
Non, doo ma bëreeg benn boy, ndax Pikine tamit fi mu toll nii yabee wu ma leen noonu sax, yabee mu leen fi mu toll nii. Ma nekk instant bii nii di bëri ay combat yi combat bay bëgg a dee, ñëw toog nii ñëwaat affaire yooyu di xool ay boy yoo xamante ni dama fi nekk di kiiwaat. Su déggoo ma de, man nekkul dama koy wax ngir bëgg a bàyyi làmb, déedéet, aw ma temps boobu. Ndax man su ma amee combat damay entraînement, ma amul combat damay entraînement. Su ma life la ne maa ko bëggal sama bopp. Voilà, ba tax na fi mu toll nii nag du ma fi nekk di asaaloo sama bopp quoi. Booy bu ñëw rek après ma ne ko ñëwal pour ñu bëree pour nangam ak nangam, déedéet. Ndax man sama carrière lu ci jiyee yëpp mooy lan? Benn mbër mu may soxla nekk xarit promoteur bi, combat bi taxaw. Booy bu ma soxlawul, combat bi taxaw. Voilà, léegi kon yow heure buy jàll, bu ñuy jàll mbër moom dañuy xool ni carrément bu jaaree ci Mame Balla rek war na mën a am buntu pour bëreeg moom pour dem. Jàpp ni dama noo egg yooyu quoi. Ba ci combat yi ma bëri yëpp, sama combat yi ma mujj a bëre noonu la demee. Voilà, kon ku ma ciy bëri laa nag day nekk mbër boo xamante ni carrément ku supérieur lay nekk. Su ma ko bëriwul du ma bëre, baax na. Su ma bëree baax na, ma bëriwul ci amul problème.
Ndaanaanu bëreekat. Wax daal di wax mbapat. Mame Balla, bu ma doon revenir ci carrière am mbapat, yan ndaanaan nga jot a bëreel? Mooy
Ndaan yi ma daan bëri na nag de, surtout géejawaay boobu dama ko raata de. Yàlla xam na loolu. C'est que ay Pape Mbaye ak ay Mbaye Tine ak Ron bu sëñ Falloo bëri na gaa yoo xamante ne ba ci jàmm gën sax pour muy leer. Non, ba ci jàmm gën sax pour muy leer, su ma daan am na booy géejawaay daan ñëw foofu noonu pour muy leer jàmm gën. Su ma ñëwee pour muy leer, yow bëri benn tournoi, bëri benn combat na damay ñibbi nii sax, gars yi dinaa ma carrément bu subaa ngir Yàlla ñëwal. Ndax boo ñëwul jàpp naa ne doo jël tournoi, gars yi duñu jël tournoi bi noonu. Te boobu maa ngi am 103 kilos, ci laa daane ay ñoom mbayti nag ba mbaay ak yëpp ay jël yi gaaw. Yàlla xam ay cité ñoom ñëpp ci laa bëri ak ñoom ay tournoi yi bëri na ñaari yoon maa ngi am tournoi. Benn bi ba nommé la, benn tournoi la, kenn daanul sa morom, noonu la demee. Après ñëw arrêt ma daan ko. Voilà, waaye gars yi ma bëreel tournoi bëri na de.
Alors sa diggante ak Alioune Seye numéro 2, parce que gis naa leen sànq suba point de presse ngeen daw daal di laxasoo. Relation.
Waaw, Alioune Seye moom daanaka maa ngi moom dañoo yàgg. Yàgg gi mooy boo xoolee sax man tournoi bi ma njëkk a bëreel fii nii mooy pa Alioune Seye 2 bi bu mag ba mu décédé, tournoi bi ñu ko doon defal fii nii quoi. Boobu dem naa ba final affaire yooyu, gars yi daan ma final la bëj a carte gi boobu maa ngi jooy, moom ma doon defal. Voilà, moom su ma gaayen la, comme ni yéen gars yi nekk suma gaayen, moom ak yéen gars yëpp. Ndax tamit nekkoon Géejawaay tamit jóge fa taxul tamit affaire yooyu moo war a xiiroog ñoom quoi, ndax amul sens quoi. Voilà, koo xamante ni doo bëreeg moom tey, bu dee écurie Balla Gaye du ma bëreeg ñoom, waaye l'essentiel li ma gëm mooy ne que man fi laa gëm. Loolu nekkul loo xamante ni dama ci tricher. Ba ma nekkee foofu, foofu laa gëm, waaye man fi laa gëm, ndax ñoom ñii ñoo mën a dooleel. Non, su may xarit lañ, amul benn affaire boo xamante ni war na mën a tax may romb di leen xiiroo naan leen carrément nangam ak nangam. Dépasse naa niveau boobu noonu, ndax bu dee Balla Gaye, bu dee booy fa ne John Sina ak yëpp samay xarit lañ. Voilà, kon loolu noonu ay benn détail la. Alioune Seye 2 moom borom baax la, moom xaritu mbër yëpp la moom.
Buñ la xoolee par rapport ak bu ñu fi doog a jógee, mun nañu changé nga ci lu bari par rapport ak jabar bi, comportement bi, dund bi foofu, lan la la apporté voyage bi?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, comme dund bu ñu doon dund fii rek.
La apporté quoi, loo ci jàng?
Waaw, li ma ci jàng mooy ni que da ngay gis ni xam ni carrément làmb daa tardé. Boo demee boo toogee benn temps bu ndaw, Yow sa bopp da nga xam ni carrément làmb dafa tardé bu baax. Xam nga gars yi ñooy nekk fii naan carrément làmb tardé na ndax.
Sénégal moo tardé.
Non, Sénégal tardé na, waaye boo ko waxee fi mu toll nii dafa am beneen niveau boo xamante ni gars yi dañ ne, xam nga gars yi ñoo ngi nekk jël gaal yi, ku ci ne di def effort boo xamante ni yow nekk benn jeune nekk sa gaal, affaire yi dëgër, ngay xool noo def pour avancer. Boo waxee Sénégal daa dëgër rek ci benn côté, am na yoo xam mën nañ la sànni xer, classe la quoi. Waaye l'essentiel bi làmb da boo demee toog benn temps bu ndaw, nga gis benn mbër boo xamante ni jël na avance, dawal benn temps bu ndaw, di kaas naan promoteur bi affaire yooyu, man sama xaalis jeex a tàkk. Yow sa bopp boo toogaatee da ngaan carrément non. Da ngaan kii dafa ñoo tardé carrément, da ngay naan carrément dañoo reculer waat di arrière di daw. Bokkul sax, voilà. Nga gis ne temps bi mu ngi daw benn 2 ans ci benn boy bu ndaw toog temps boo xamante ne entraînement tëdd ngay def di xaaraat di xaaraat di xaaraat. Loolu noonu affaire yooyu boo ci dëkkee fi mu toll nii, yow daanaka yow boo dawalaatee benn 5 ans après yaa ngi dem fi mu toll nii benn 35 ans, yaa ngi tardé. Loolu xel xalaatu ko sax fi mu toll nii. Voilà.
Waaw, parce que bu ñu xoolee léegi dañu gis Mame Balla dafa gën a mature ci lu bëri, ci niveau comportement, ci lii mel ni.
Déggal. Ah non, benn la rek. Ma ne ko benn la rek, comme ni may toogee sama gars yi ak ñu nekkee benn lañ, benn la ba léegi nii rek, daanaka benn la. Wax dëgg Yàlla benn la de, aha. Waaw, benn la daanaka daal, benn la incha Allah. Waaw, bég naa ci yéen, bég naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax, kontaan ci yéen bu baax, di kontaan suma gars yi nga xam ñoom laa toogal, ay ñoom Looso, ndax ay booy lañ ak trompeur ak Mambala Junior, samay rakk lañ. Waaye dama bëgg nag incha Allahu rabbi gars yi jàpp ci léegi ci kàttanu Yàlla, combat yi taxaw ci ñoom, ndax fi mu toll nii ñaanuñu Yàlla corona bi continuer nii ak gars yi niñ tëjee affaire, ndax booy fi mu toll nii nag bu affaire yi doxul nii, man sama xel day ñaaw daal fi mu toll nii. Non, ndax sama xel day ñaaw, ndax booy chaque jour ñu ngi entraînement kat, xel du dal, voilà, xel du dal. Waaw, ak Zos sama doom ndey maa ngi koy béggee. Waaw, di béggee képp koo xamante ni daal suma xarit nga ak koo xamante ni da ngaan jàppale Mame Balla guddi ak bëccëg, maa ngi lay siyaar di kontaan ci yow. Waaw, di kontaan suma goro yi nga xamante ni waaw, waa Parcelle, maa ngi leen di béggee bu wér a wér a wér a wér a wér, maa ngi leen di béggee di leen màggal. Waaw, yaay soo tanta Soda maa ngi koy béggee, Papa Tafa maa ngi koy ziar, ak sama chéri boy maa ngi koy béggee bu baax a baax, ak waa Angleterre ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, kontaan ci yéen bu baax. Ak suma yaay booy nag, sama yaay maa ngi koy ziar bu baax. Waaw, su ma ko fàttee mu ñaaw. Waaw, sama yaay wax dëgg Yàlla taxaw na ma, taxaw na ma guddi, taxaw na ma bëccëg, buggul dara lu ma metti daal incha Allahu rabbi. Ma koy ñaal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi ay déwéni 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 déwén suma yaay. Waaw, ba nga lépp lu nekk suma xel rek incha Allah Yàlla suñu borom mot ko ma def ko bu neexee Yàlla ba xolam sedd incha Allah. Allahu amin incha Allah. Ok.
Li nga xamante ni moom mooy lamb bi daal di bopp pratiquement boo ci xale yam te ñoo dàq bëri, yaakaar naa ne tey maa daan Siteu rek, loolu doy na palmarès. Loolu waxtaan bu am solo, discussion bu am solo laa ko nga xamante ne tey jii moom doon nañ ko xaar ci moom. Vraiment di sant ñëpp ñi nga xamante ne tey ñooy bëggee site bi, tous les fidèles internautes, di sant le grand technicien Bécaye Diouf, merci.